Nga xamante ne mooy audio fuité boobu, ñu gën cee am ay leeral, ñu mën a yaatal su fekkee dugg na. Ndax tamit Adji Sarr, man li ma jaaxal ci Adji Sarr mooy Adji Sarr mooy kan? Kan mooy Adji Sarr? Adji Sarr benn mamari la, benn villageoise boo jógee muy noonu.
Xamoo aji kan lay wax.
Kon Ousmane, fekkee émission bi kii bi yem na, extrait bi mën nga ñu ko dugalal, ñu dégloondoo.
Yàq sa diggante ak say nit yow. Baax na bu ko bul duggati. Man musuma présenté aji benn kilifa bu ma xam, musuma ci dugg. Aji nu ma mën a def ba am ci nit ñi xaalis, dossier beeg yeneen, elle s'en fout. Françoise Hélène live barki démb, Françoise Hélène dafa live wax turu kilifa yi mu xam yëpp. Moo tax man aji di photo wu, di vidéo wu, nekk ci salle de bain di photo ay photo mi sexy, di xooy waa ji. Waa ji ne ko man dama laa yërëm di la jàppale, mais intéressé woo aji. Même vidéo yi muy def di ko envoyé Cheikh Gadiaga tas na ci réew mi yëpp. Nekk ci salle de bain di filmé wu, di charmé wu, di way, di ko envoyé Cheikh Gadiaga tas na ci réew mi yëpp. Yow xam nga ci dara, man gis naa ko. Ah, Cheikh Amar du dee ànd ak moom ba tey. Gis nga ni ma def ak Kaliphone, ma ne ko mës naa la dóor, mu ne ma déedéet, ma ne ko génnal nga weddi ko, mu bañ. Mu bañ, mu ne ma du génn wax, ne na moom yoonam nekku ci. Moo moom dafa foog ne li mu wax Kaliphone moo tax Kaliphone dafa yor ay preuve ci moom. Dina wax Kaliphone mën na ñàkk retenir boppam wala Françoise Hélène suba ñu tudd. Xamul kilifa gu ma xam, xamul ku may liggéeyandool, ndax lépp laa koy nëbb, ndax xam naa jikkoom. Bu yàggee day jaar ci suuf ci say nit. Noonu la ma def ak Mathiam, noonu la ma def ak Siaka, noonu la ma def ak sama nit yu bëri yu góor. Day jël seen numéro jaar ci suuf di leen mbarante, duma ko yëg. Non, yow foofu nga toll. Mu toog, may toog, muy wax ak Mathiam, di ma laaj Mathiam, te moom mi ngi wax ak Mathiam ci suuf. Xam nga nan laa ko jàppee? Gis nga aji nan lan moo tax ma comprendre yow. Bi muy doog a ñëw ci man amul woon téléphone. Maa ko joxoon sama téléphone. Téléphone bi ma ko joxoon iPhone la woon. iPhone bi dafa synchroniser ak sama tablette ak sama ordinateur. Aji bi mu amee, bi mu jëlaat, bi mu amaatee beneen iPhone 12 bi, ci la ma delloo sama iPhone 7 bi, te xamul ne discussion yi des na ci. Ci laa comprendre aji li mu doon def yëpp. iPhone 7 boobu ba tey maa ngi ko denc ndax preuve yi. Gis nga Françoise Hélène ni mu def Mati Trois Pommes, Bamba Kassé, Ablaye Der. Ablaye Der, Françoise Hélène mosul xam ne Ablaye Der xam na aji. Aji moo nettali yëpp Bamba Kassé, Ablaye Der, Bougane Gueye Dany, fekk ñooñu ñëpp aji moo tudd seen tur wax ko Françoise Hélène. Françoise Hélène dem live leen. Xamu ko, bu wax ko Françoise. Françoise xam na koy laaj Diop, xam na ne kilifa la. Bu chantage laaj amul xaalis, day dem live ko wax laaj Diop mi, laaj Diop mi. Loolu la def Bamba Kassé ak ñeneen ak ñeneen. Non mais xam nga lan la, mais xam nga lan la, man xam naa jikko ak ni mu yàqee Mamour Diallo, te Mamour Diallo wallahi lazim jàppale ko dong la doon def. Mamour Diallo aji moo dem wëri ko, aji moo dem wëri ko ne ko jàppale ma. Donc boo xam man dama lay jox conseil comme man ni ma def. Xam nga man bi ma récupéré iPhone bi laa gis conversation yi ci nekkoon yëpp, laa xam moom ban genre nit la. Ndeke moom iPhone bi mu yoroon sama téléphone la. Kilifa yi ci nekkoon, sama xarit yi nekkoon ci góor, jéem na duggante ak ñoom bay mbaraan ñi wala di ëffal ñi ak ancienne copine am masseuse yi di ci jël commission am teg ci. Merci. Te loolu am naa ci ay man lépp laa yor. Gis nga Adji Sarr, même ay ordonnance am maa ngi ay copie bi lépp maa fay. Même cachet pharmacie bu ma jëndee damaa ubbi dossier teg fa. Léegi nag sàmmal sa bopp nga sàmm say nit. Sarr dañ gis nga journal Le Monde bi ñu jógee bitim réew ñëw fii, communication internationale bi yëpp maa ko def ndax gëmoon ko, ndax yërëmoon ko, mais la ma ko yërëmoon gàcce laa ci am, gàcce ak lu ma metti, mais rus naa génn wax ko. Pour génn ndax dafa foogoon ne day dem ci ay mbokkam, même demee ci ay mbokkam dañ ko dàq, mu dem sama kër yaay. Mais loolu Kaliphone waroon na am honnêteté wax ko, mais Kaliphone du ko wax. Non man waxuma ko Kaliphone, non man non xam nga la man xaw ma lu ko aji wax, mais man Kaliphone dama ko mës a moytu. Ñëw la ñu gisee après li may woo yëpp bugguma toog ak moom, moo tax lijjantiwuma lu muy wax. Bu fekkoon dafa rëcc ba dem Salif, Salif bee mu demoon foofu, kër gi mu demoon sama kër benn xarit la, sama kër xarit la, maa ko fa yóbbu, maa ko fa abal. Mois de juillet bi sama xarit bi bu mu demee France loué ma këram gi 2 mois, ma am ay gan yu jógee France ak États-Unis. Tout le mois de juillet aji ca kër ga la nekkoon Saly, këru 2000 mètres carrés bi passé tout le mois de juillet biir kër, piscine 2000 mètres carrés, piscine lépp ci biir kër gi. Tout le mois du 1er au 30 juillet fa la nekkoon.
Man maa jëloon kër gi juillet, août, septembre. Ma am ay ganu tubaab parce que ñi may liggéeyal ay nasaraan lañu. Su bëggee dem Saly, damay àbb sama xarit yi. Ñi am na ay xarit yu bari nekkuñu fi, ñoo nekkandoo woon France, mais ñoom nekkuñu fi. Ku ma ci soxla sa kër, damay jël caabi dem dugg sa kër toog. Aji saa yu ko xelam neexee, damay jël jox ko mu dem ci kër yooyu. Jàppale financièrement, boo xamoon ñi ko doon jàppale yëpp, di nga téye sa xaalis. Man nag xaw ma la, xamoo ma, te bëgguma sax mu xam ne xam naa la. Fu Fatmata Ndiaye génnoon wax ci man, daf may fay envoyé: xoolal kii li muy wax ci yow, xool ndeke moom lu ma Fatmata Ndiaye tampi jàppaloon ba may clash ci réseaux sociaux yi, di ma xas, di ma kii, te xamuma aji moo tax. Te Fatmata néegam la toog sukkal ma ne vraiment bëgg nga baal ma ak li ma la def yëpp. Ah, kii de ko yabu. Wallaay, boo xamoon ak bi mu yoreel policiers yi nekk foofu, boo xamoon li muy def policiers yi nekk foofu, di leen menacer, di leen chantage, ci la dëkk. Dañuy relever éléments yi chaque semaine, waaye mënuñu ko supporter. Leen daal, man maa ngi dem tëddi. Man mi woo na ma di ma laaj ordinateur, dégg nga? Xam nga la laa bëgg bu ñu toogee. Mère Fatou Sy, dama lay jox turam, mère Fatou Sy mi nekk ca kër ga ak aji. Kooku mooy raxasal agent yi, moo leen di toggal, moo leen di defal lépp, parce que aji day bañ di ko defal agent yi. Kooku mooy togg, mooy def lépp ci kër ga. Kooku maa ko jëlee Linguère, indi ko fi pour mu uuf aji, wéttali ko comme yaayam, comme xarit aji amul yaayam, xamul yaayam. Dama ko jëlee woon Linguère pour mu mën a wéttali aji, delloo si xelam, uuf ko comme yaayam pour mu mën ko kii quoi. Soo bëggee kooku bu dama koy woo mu ñëw toog, ma jox la rendez-vous, mu ñëw toog, sama chauffeur toog. Soo bëggee sama employé yi fi nekk, sama six employé yi fi nekk, ñoom ñëpp ma tàcc leen ñu toog réunion, nga dégg. Gis nga photo aji yu rafet yi ngay gis ci réew mi, sama bureau, sama waa bureau ñoo ko def. Gis nga campagne de communication à l'international bi ngay gis, man mi maa ko def. Sama employé six yi, ku ma ci wax dañ naan ma: madame, dimbale ñu rek, aji moom bu ñu laajati lenn lu jëm ci aji, ñun pare nañ ci moom. Leen daal naa la yëgal, moytu ko ak say nit, dina la jaxase ak say nit yu baax. Koon wax loo ko wax dugg nga mu tax nettali na ko Françoise Hélène wala Kaliphone. Gis nga Kaliphone li ma def, loo xam yow tamit aji biñ koy préparé muy wuy ji, sama kër lañ ko préparé, avocat mi sama kër lañ ko préparé wee. Wax na ko Françoise Hélène wala nettali na ko keneen wala enregistré. Xam nga aji ba tey waxuma ne kii Yoff moom moo ubbi restaurant bi, man police ma ko wax. Adji Sarr ba tey waxuma ko. Mais affaire de say nit yu baax, say connaissance, say relation, koo ko xamal sa digganteeg moom dina ko yàq. Xamal sa digganteeg sa nit yi, sa nit yu baax yi nañ la jàppale, defal la sa teraanga, nga bañ leen a booleeg Adji Sarr. C'est pas parce que da nga koy soxoree, parce que ñooñu ëllëg dina leen yàq. Xoolal Bougane Gueye Dany mi nga xam ne dafa bëggoon jàppale aji dong ba Françoise Hélène amul lu ko yekkul fii keroog. Mati Trois Pommes noonu, Bamba Kassé noonu, ñuy Ablaye Der noonu, ñuy jàpp ay turu nit ñoo xam ne ñoom dañoo amoon ci moom yërmande dong, bëgg koo jàppale. Te Ablaye Der ñooñu, ñoom Bamba Kassé ñooñu, ñaata yoon la ñu yónnee seeni Orange Money ay famille yu aji, ay famille yu aji, ay papa yi aji, ñu ko yónnee ay 50 000, ay 100 000 Orange Money. Loolu fekkee naa ko lu dul benn di ñaar. Te ñoom ay journaliste kese lañu, ñoom sax def nañ ci. Donc buñ toogee ba ñuy weer seen tur naan leen ñoom ñi ngi def nii, ñi ngi def nii, bu leen yàqal. Te man seex leer na ma leen ne lu dul benn di ñaar toog naa ñoom ñuy envoyé ay famille yu aji ndimbal ay 50 000, ay 100 000 Orange Money. Bu ñëwee ba ñu yàq seen tur, Françoise Hélène bu ko yëgee, c'est que aji da koo yëg wax ko Françoise Hélène. Boo moytuwul audio bi ñu ko transféré sax, Françoise Hélène mi nga xam ne tey tey mu farak Macky Sall, suba mu bañ a farak moom. Jour bu ko Macky Sall joxul lu ko bëgg, day toog teg ko. Léeg-léeg day woote di wax ci man, di wax ci man loo xamante ne nii neexul a dégg, mais damay gars yi dañ koy haut-parleur, mu di ko dégg muy wax ci man lu bon. Loolu Kaliphone seddal na ko. Kaliphone da koy woo, xamul ne maa ngi ci beneen ligne bi, lu ne mu wax ma ko muy dégg, ma xam jikkoom bàyyi ko ci biir. Ndax bés a ngi ci bis yi, te bés boobu dina ñëw incha allah. Wala kilifa xam ne yaa ngi wax ak moom, parce que bis bu ñu ko xamee bu génn ci yow. Delloo si sa xel te def ni man. Kafal ak moom, foo ak moom, reetaan ak moom, mais lu dëgër wala lu confidentiel wala lu jëm ci say nitu bopp yoo xam yow, bul ko ko wax. Est-ce que xam nga ne man mosuma naanee ndox ne ajee ngi wax ak yow, nit ma ko wax rek. Ci mbedd bi laa déggee ne da ngay wax ak aji. Aji mosuma wax sa wax. Lu muy bëri wax yëpp, mosuma wax sa wax. Lu tax mosuma wax sa wax? Lu mu la ñàkkalul du la ko defal, maa la ko wax.
Koo xam ne da nga dem toog ci ñoom ay nit ba Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi da doon laay gis Fouta.
Kon ñoo ko déggandoo, mu nekk ay kàddu yi nga xamante ni tukkee na ci ki nga xamante ni mooy Gabriel Kane dem ci ki nga xamante ni mooy Adji Sarr. Muy xam na ni Adji Sarr nekkul nit boo xamante nit ku baax la, nekkul si nit boo xamante ni jar na jàppale, ndax mi ngi xam ne ni moom ba mu ko doon jàppale da ko doon def te Yàlla rek tax, def ko ngir yërmande. Waaye tamit Adji Sarr bokk na ci ñi nga xamante ni mooy jigéen ñi nga xam boo leen présenté nit ku baax, seen bëgg xaalis dina def de telle sorte que daf lay yàq ngir am nit yooyu jaxase la ak say nit. Donc bokk na ci li nga xamante moom la Gabriel Kane tudd na ci ku ci mel ne Mamour Diallo, Bamba Kassé, Abdoulaye Der ak ki nga xamante ne mooy Bougane Gueye Dany, Kaliphone Sall ak Françoise Hélène Gaye. Ñoom ñëpp bokk na ci ñi nga xamante ni Gabriel Kane daal dina leen tudd. Mi nga xam ne loo ko mën sa wax ci àdduna da koy nettali Kaliphone ak ki nga xamante mooy Françoise Hélène Gaye. Loolu moo waraloon jamono jee ñu weesu Kaliphone génn di yàq ki nga xamante ne mooy France mooy Gabriel Kane Keteme. Mu mel ni bëgg xaalis bi Davida day daal di ñëwaat ci li nga xamante ni moom la kii di Gabriel Kane wax jëmale ko ci Adji Sarr.
Man de xaw ma Mame Marie kañ nga may comprendre. Mame Marie, bul nangu mukk Adji Sarr dof loola. Xam nga li tax ma ne bul nangu mu dof loola? Ñii di wax ñëpp ñoo di yem. Mame Marie, réew mi réew farce la. Boo bëggee dégg dëgg, farce boo xamante ni ci xaalis lañ ko jël lépp, muy groupe bu ñu tëgg, mafia la. Ci biir mafia boobu, yow ku la ne Adji Sarr, Kaliphone, Françoise Hélène Gaye, ñoom Mamadou Diallo ak ñu ma xamul ñoom, ku la ne ñoom amuñu seen groupe WhatsApp? Ñun les jeunes reporters amuñu suñu groupe WhatsApp, n'est-ce pas? Mor, nu ñu mën a di concerté woo, di def suñu information, di jàllale suñu message, ku la ne ñoom amuñu seen groupe bu mel noonu? Mais léegi bu demee ba nga xamante ni leer na leen lañ doon wër ci ay privilèges amuñu ko, nañu foogee woon ni seen deal ak seen i maquillage ak yooyu dina jàll, ça passe pas. Loolu boo leen tax ñu ko ci nekk di jëfaru. Léegi Gabriel Kane bu fekkoon ni la mu namoon ci Adji Sarr am na ko, day naan nemm. Françoise Hélène Gaye bu fekkoon ni jubóo woon na complot bi mu complot ak ki nga xamante ne mooy Gabriel Kane ca njëlbeen ba àndoon na, kon du ñu duuloo. Kaliphone du duuloo ak ñoom parce que moom mooy seen góor mbootaay ak yeneen ak yeneen. Kon ce qui veut dire que ñoomi neen la. Adji Sarr bu génnee dañuy wax fii ay naan Gabriel Kane, Gabriel di ñëw di ñuy gëmloo ay audio, ñoom ñëpp ñoo yem. 6 mooy 9, 6 mooy 9. Léegi nag sénégalais ñoo war a am seen fulla, am seen fayda, benn attardé wu déjà ci tel genre sujet yu mel nii. Dañu focus ci li nga xamante ni ki leen jiite ñoom ñëpp muy président Macky Sall, maa ngi koy jéem di koy nas ak di koy nasasal. Foofu lañ war a focus, mais pas ci affaire Ousmane Sonko bi, audio beeg Adji Sarr beeg Gabriel Kane ak wala Françoise Hélène Gaye, parce que loolu du ordre du jour bi. Ordre du jour bi xam nga mooy lan? Que ça soit Gabriel Kane, Adji Sarr, Kaliphone, ñoom ñooñu ñëpp c'est les mêmes. Ñoo yem. Bu ñu sonal sénégalais yi, bu ñu amee de sénégalais, te bu sénégalais yi attardé wu ci audio yu mel noonu, parce que dil la woon, dil boobu dafa wàññeeku këpp waat seen kaw. Ndax ku mel ne Ousmane Sonko nga xamante ni dañ ko jur ci farta Yàlla ak sunna suma xamet, mu nekk koo xamante ni Yàlla daf ko dénk njaboot, dénk ko ay soxna, mu am ndeyam am baayam, sénégalais yi bari ñëw wóolu ko, ñi nga xamante ni topp ko muy ñi ay imam, ñii ay mag, ñii ay ndaw, ñoo xamante ni seeni lépp dafa set, ñu mën a ànd ak Ousmane Sonko, ñu jël lu mel ni xamee yàq ko depuis 2001 ba fii may wax ak yow, xale bi amul jàmm, amul salaam, ku ne jëg du yàq deram. Mais doomu Ousmane Sonko mën na dem ci école, duñ ko ne sa yaay wala sa yaay jëkkëram moo fi def lii, wala ñu ko sa papa moo fi def lii. Loolu suñ koy wax ci nit ci nit ci nit, yow mi am na loo xamante ku la ko waxoon fii Feeling Dakar nga démissionné dem sa yoon. Waxuma laa koo xamante nga aspiré demain pour gérer le Sénégal, ngay dégg lu nekk, te chaque jour ñu ngi lay teg lu nekk, chaque jour boobu ngay gën a am gëm-gëm gi di delloo lépp sa borom. Looloo leer nag. Lañ doon bëgg a fexe pour Ousmane Sonko, loolu la Yàlla leeral. Moo tax ñoom yi ñëpp ku ci nekk di waroo, ku ci nekk di xool nan ngay vilipender sa morom. Te xoolal, xaaraatal yeneen audio de. Contre attaque day am.
Waaw.
Te xoolal, yaa Adji Sarr du am yaay. Xaaral bi audio yaayam bi den envoyé ak Gabriel Kane, xaaral audio boobu bi jógee nag ci seen papa muy Kaliphone dina ñëw, nga xaaraat ko, te moom mooy demaat ci yaayam Gabriel Kane. Affaire bi daal xoolal benn chaîne la, te chaîne bi li may wax rek dañoo échec. Échec booboo tax dégg nañ fi woon ay audio yoo xamante ni Mamour Instant la ki ma Non, Mamour Diallo ci la bokkoon, boo xamante ni MC Niass ci la bokkoon, yeneen ak yeneen déggoon nañ ko fi.
Mamour Diallo.
Bu kaaw Bougane Gueye moom répétitif la rek. Dañ waxoon nañ ko fi. Ablaye Der moom it, yooyu yëpp man dama ne du loolu la ñu war a focus. Dañu war a focus mooy lan ci discours bi nga xamante ne jamono ji mi ngi lakk réew mi. Loolu laa wax, Mamadi.
Discours bi.
Waaw, discours boobu.
Waaye faaw ñu def ci taxaw seetlu, ndax tamit nit nga jiiñ ko lu rëy loo xamante ni viol la ak li nga xamante mooy menace de mort, ba ñu tëj ko ci 2 ati kaso yoo xam ne daf kaa war a tëdd, xañ ko liberté am, tëj ko ci këram, munul dem, munul dikk, munul recevoir kenn. Ci kan Adji Sarr bi nga xamante ni kenn xamut mooy lan, ñëw fii jóge ba benn village, je sais pas où, ñëw bëgg a sonal nit ñi ci ay kii moom a def lii ak kii moom a def lii. Ba mu koy def, ba mu koy soog a def, Su fekkoon peut-être wax na ko, xëy na affaire bi am kii, waaye def nañ la viol boo xam ne dañ laa def defaat defaat defaat, mu nekk ñeenti yoon yoo xamante ne dañ nga ne dañ laa violé ci magum jëm mu toll ni yow. Loolu war nañ ci def taxaw seetlu. Tey tamit gisoon nañu Mor ki nga xamante ni mooy Gabriel Kane dafa sonnoon lool ci ki nga xamante ni mooy Adji Sarr, comme ni nga ko déggee ci audio yi, yóbbu na ko ci ay këram di ko defar, di ko booleek ay nit, mu jiwuñu fenn fu dul di weerante. Mu mel ni ak Ousmane Sonko daf leen na commencé daal.
Waaw, non, xam nga dafa doy waar quoi, parce que c'est pas sax lu ma war a wax, mais daal luñ ci mën di wax rek moom mooy Sénégal fi ñu toll nii mooy dañoo nekk si mujjug jamono, kenn ku nekk si ñun na méfier wu sa morom. Lu ñuy wax rek, sa loxo ndijoor sax bu mu wóolu sa loxo càmmoñ. Parce que wax dëgg Yàlla, bon, doy na waar daal, mais daal lu ñu ci mën a wax daal moom mooy ne nañ xam ne rek léegi moom téléphone yi dafay yàq réew mi tellement que ni lu jóg ci téléphone lay génne. En plus tamit kenn ku nekk mu gën a contrôler téléphone am, gën a xool ay confidentialité am, ndax tey boo xoolee nit ñi ala kulli Ali di nga sekk ak nit relation, moo xam sa xarit la, moo xam lu mu mën doon, di ngeen jokkalante waxtaan, moo xam appel normal la wala waxtaan WhatsApp, parce que loolu lépp kenn ku nekk day am sa morom confiance. Mais tey bu ñu demee ba fi ñu toll nii, kenn ku nekk empathie bi waroon am moom moo amatul, ba kenn ku nekk lan lay xëy heure bu xëyee mooy nu mu toroxalee moroomam, nu mu fexe ba am ci moroomam loo xamante ni bu ko taajee ci penc mi dara mën na ci yàqu ala kulli Ali.
Weerante.
Te dama jàpp ne loolu wax dëgg Yàlla bokkul ci li nga xamante ni yëfu jullit la, du yëfu nit ku baax. Parce que tey Sëñ Saliou doon wax naan booy ànd ak nit mu la def lafal lu baax, benn jour mu ñëw def safaan bi, jëlee lu baax li mu doon defal muure ko safaan boobu noonu pour ngeen mën a koy mën a wéy continuer di ànd. Te nit nag boo bëggee ànd ak moom aussi da ngay ànd ak moom sa jikkoom, mais pas ci jikkoom. Mais daal doy na waar.
Acca kon mi ngi noonu, ku bëgg a participer rek ci émission bi mën nga woote ci 77 842 19 19, 77 842 19 19. Su boobaa dinañ la jël nga daal di wax sa xalaat ci li nga xamante ne moo daal di xew ci réew mi. Damay desandi ba tey Davida, xam naa di nga ko bañ a dégg sax, waaye faaw ñu def ci ab taxaw seetlu dox ci diggante Adji Sarr ak Gabriel Kane. Gis nañu Gabriel Kane nan la jàppee woon ki nga xamante ne mooy Adji Sarr ba premier rendez-vous yi nga xamante ne doon na ko dem sax tribunal. Dañuy seetlu à chaque fois Gabriel Kane day nekk ci wetu ki nga xamante ne mooy Adji Sarr. Donc suñu gisee tey jii lii daal di xew, day daal di rek daal di jaaxal ñi nga xamante ne mooy réew mi. Waaye tamit comme li nga wax léegi, moom mu nga xamante ne moo ne koo ëppul mbokk mënoo koo jëw. Effectivement loolu laa koy delloowaat, ne ko Adji Sarr koo ëppul mbokk mënoo koo jëw, ndax Ousmane Sonko fi nga taxaw ne ko daf la daal di rek violé ak daal lay menacé moo yor ñaari pistolet ne la boo waxee dinaa la rey, gas la fi suul la te du mujj fenn. Mu mel ni nag ba nga xamante ne juge bi daal dinay joxe li nga xam moom mooy verdict bi, dafa daal di tranché wax li nga xamante ne mooy dëgg, ndax tamit daal dinay xam ne ni Ousmane Sonko mosula violé, mosula menacé de mort. Waaye tamit jàpp nañ ni daal dinañ koy def li nga xamante ne mooy corruption de la jeunesse. Loolu la ñu wax ni moom la ko Ousmane Sonko moom daal di def. Mu mel ni